Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la dalal fii tey si Def Sport. Tey sama xol a tooy quoi. Bilaay walaay. Xam ne ñu koy ñaanal ndam quoi. Di wax waa Tëngéej ñu jàppale ko si combat bi. Combat bi ndimbal rek la si soxla, ndimbal. Parce que ku muy bëreel xale la, mais du xale si ginnaaw. Kon waa Tëngéej dañoo war a jóg jàppale ko bu baax, jàppale ko si lépp. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Que muy bëreel jarul xeeb quoi. Kon Tëngéej jóg leen, Tëngéej jóg leen, jóg dafa jot. Ndax ka ñuy bëreel dafa am ginnaaw. Xam nga tey ama ne da nga may chance, kon tey ama ne dafa war a am ndam foofu.
Da ngeen di jël si revanche wala?
Waaw, dañuy jël sa revanche. Grand bi daf may jëlal revanche, jëlal qualifié revanche, daf may jëlal revanche, jëlal qualifié revanche.
Revanche bi nar a jël bari na.
Gëm na da koy daan. Billaahi, te waa Tëngéej rek ñoo war a jóg jox ay moyen. Xam nga ñun booloo nañ nekk benn di ànd ak moom contact, yëg na din contact na, def na lépp. Lenn rek moo des, autorités yi jàppale ka. Dëkk bi mobilisation bu exceptionnelle ba ñu gisoon sa combat Ama Baldé lañ bëgg a gis si combat bi. Kaar yi lépp mat. Moo tax ñu ngi ñaanal Aline Mar, Yàlla yërëm ko, jégal ko, xaaral ko àjjana. Président Amady Sy, yow suma xarit nga. Combat bi maa ngi lay ñaan nga teg kaar yi, ama ne yóbbu supporter yi. Loolu rek laa lay wax, président Amady. Jaajëf.
Waaw, Alaaji Modou Anta mu sella mu baax mi sans frontière. Dañ naan auzu billahi mina seytaan rajim. Dañ sant Yàlla, julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ yi yëpp, muy kilifa diine, kilifa aada yëpp, muy Tiwaawan, muy Njaasaan, muy Yoof, muy Tuuba, muy Ñaseen, muy fépp. Parce que ñun Sénégal li ñu am benn dëkk amu ko. Waaw, te fii ay kilifa yu baax ñoo fi ne, ñu am diine, am lislaam, am yar, ami teggin. Comprendre nga? Bon, ñu ngi ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp, di siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, rawatina nag Bargny, sama xoo, sama dëkk, sama xol, sama doom, sama lépp. Comprendre nga? Muy guddi guddi Bargny, maa ngi leen di siyaar, di siyaar département de Rufisque bi yëpp. Di wax tamit ñaar moo am, muy combat ama neex ak jàppale ama neex. Ñaar yooyu moo am: combat ama neex ak soutenir ama neex. Parce que lu tax moom département de, dama naan sax képp kuy lébu di mbër, ama neex mooy sa capitaine. Mu neex mu naqari, loolu la Yàlla dogal. Parce que moom deret lay indi. Ama neex nga am combat bokkul si genre gi xam ne da ngay am combat waxoo leen que ñu naan ay yëgaluma de ñëwul sama këra. Moom bokkul foofu. Moom nga yëgal ka nga ñàkk a yëgal day ñëw teew. Kon bésam fayka borom rek la ñu man. May wax autorités yi Tëngéej ñu ñëw jàppale ama neex te bañ a jàppale nit ngir politique. Comprendre nga? Parce que tey ñun li Ndakaaru am, non, il est temps am nañu autorité yooyu foofu fii nii. Comprendre nga? Yu dul jee. Mais ñun benn problème la ñu am, mooy gars yi bu ñu la dimbali rek caméra yi tàkk. Comprendre na ñëw jàppale ama neex. Tey bésu département de Rufisque la ak Guédiawaye. Comprendre nga? Bésu lébu yi la tamit. Comprendre nga? Bésu képp kuy supporter ama neex si nga tamit. Kon lépp lu mu mat a métti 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 mooy na ñëw soutenir ko, jàppale ko, te xam ne fii ñaar moo fi am, mooy àdduna naxar ak bànneex moo fi am. Booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom si yëpp. Comprendre? Autorités yi dañuy ànd ak ñoom si naxar, ànd ak ñoom si bànneex. Mais ñun bu ñu amee combat nañu ñëw jàpp si, mais pas mënuñu nekk nag di entraîner topp seen i kër di leen wër. Mënul nekk. Lenn la ñu man yebal leen fa kese. Mais li des ñoom ñooy xam ne diw mi kat ah moo soxla, moo xewle, naa ko jàppale te Yàlla rek a tax. Gis nga, fayug Yàlla dax gën fayug nit. Buñ ñu jàppale di xaar pour ñu tudde seen i tur, déedéet, nañu jàppale te Yàlla tax, Yàlla moo leen koy fay. Comprendre nga? Autorités yi nekk Tëngéej nag laay wax, ah autorités yi nekk département de Bargny, yéen tubaab jël képp ku ay lébu koo xam ne lébu nga daal, ñu ngi lay woo si combat ama ne, parce que dompet sax sot la bokk.
Te dañ na mbooloo mooy doole, mais si biir mbooloo, mbooloo mu booloo mooy doole. Comprendre nga? Mais mbooloo te booloo leen du doole, te ñun dañu booloo bokk bu pare, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Mënuñu lu dul koo mënul bàyyi da nga koy jàpp, te ñun ñii mënuñu bàyyinte, kon jàppante rek moo ñu war. Yaa nañu Yàlla may ndam si kaw Thiatou Daouda Fall. Jaajëf.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Coen Boy nag mi ngi noonu. Yaakaar na Karbala le 9 février wala le 9 février, maa la ko gën a xam de.
Bu ñu paree si ama neex rek si moom la ñuy dal.
Modou Anta.
Borom le 9 février. Mais nag gaa yaa ngi sotal ama neex de. Gaa yaa ngi, ana waa Géejawaay, gaa yaa ngi sotal ama neex de.
Dara siyaar naa la Modou Anta, di la bëgg, di rafetlu bu baax a baax a baax sa teewaay fii, di nuyu moom mbokku internet waa Gaston Production bu baax a baax a baax.
Grand bi fu mu toll?
Ah, boo gisee rek xam ne grand bi pare na.
Ah, mi ngi ci de.
Boo gisee di nga xam ne kii pare na quoi, te bëgg na combat bi.
Mais bu ñuul bi la am de, booy bi.
Waaw, bii bu ës a ës bi la. Bii le requin la, le requin. Waa Géejawaay, xaar leen ñu rek, incha Allah ñoo leen gën a bëgg fuuf, parce que il est temps Tëngéej fi mu nekk mu jóge fi quoi. Il est temps quoi, parce que ñun suñu grand rek la ñu am, ñoo ñuy digal ñu def. Kon ñoom bu ñu amee bés rek, luñ ci mën ak luñ ci mënul ci côté bépp dañ ko siy def. Ay grand yu neex a àndal lañ bu baax a baax a baax a baax.
Dangu kaay.
Ñu ngi leen sant bu baax, di si woo Tëngéej bi yëpp. Fu lépp léwu ne rek ñu ngi lay woo si jour combat bi, nga ñëw dagg sa billet, def mobilisation bu am doole, parce que loolu lañ soxla. Làmb léegi mobilisation la, du dara. Mobilisation, ñu ngi si woo ñëpp quoi, incha Allah rabbi.
9 février.
Waaw, loolu code la, yow xam nga ni mu demee, amatul wax quoi, jëf rek, jëf rek.
Ay 9 février.
Bii Bii samuraay bi la, samuraay bi la, lu mu jam rek mooy borom, incha Allah.
Dieye production. Samouraay. Ayca doomu dangu.
Dangu ñëwal.
Yaakaar naa ne dangu kaay.
Dangu kaay. Doomu ndey Youssou Ndour.
Dangu borom del bi ah.
Kii daa bëgg a teel a bëre. Daa bëgg a teel a bëre.
Lu ma ci xam.
Waa ji nice gain dafa leer, xaama jox ko gars yi nii ndel bi rek.
Ci loolu borom del bi ñëw na. Mais yow instant yi pare nga de, macha Allah.
Waaw, non, ñun si loolu lañ mas a nekk. Comme ñun, comme ni ñu waxee rek, ñun dañu gëm ne ay bureaucrate lañ. Saa bu ñu xëyee
Mais nag yow mobilisation bii nga andi dangu, est-ce que boo yooyu forootoo leen?
waaye ban for
Jël combat, dégg naa da ngaa foroot supporter.
for yow des na mu daanta. Ñun déggoo li ma la xanaa, ñun fi ñu war a àgg ci làmb àggaguñ fa si benn côté.
Faaw ngeen am yenn adversaire yi.
Comprendre nga ba pare duy arène nationale boobu la ñuy xam suñu valeur.
Grand bàyyi ne toog de, booy bi la am de, Thiat Daouda Fall.
Waaw, mais ama neex moom, wax dëgg yàlla moom ñun suñu mag la, suñu kilifa la si làmb, wax dëgg yàlla. Suñ koy corriger yooyu noonu coono gee rek kay tax, mais ama neex li naay coonul deful dara, moom moo ñuy yóbbu sax, wax dëgg yàlla quoi.
Am na bis de.
Non, ama neex yàgg na am bis, wax dëgg amati na bis.
Amati na bis ko.
Waaw, parce que bëri naa ku ne ci làmb, ku bëree guy gi, bëree Ama Baldé, bëree Boy Niang, Boy Lac Rose, bëree ndem si yàlla si Moussa Dioum. Yaakaar naa ne moom wax dëgg yàlla ñooñu bëri nañ ku ne. Donc ama neex moom comme ni ñu koy waxee rek xam na la ko war, te ñun aussi
Mais ñooñu duñ xale bi de.
ñooñu xale bi du ñooñu.
Duñ xale bi de. Bi daa garaaw de.
Non, ñooñu ñoo man xale bi, ñi ma la limal ñooñu ñëpp.
Ah, waaye nag bàyyi leen lii ngeen may, loolu la gàmmu gay mii wax, loolu la keneen ak keneen.
Waa non, mais non, réalité làmb ñooñu li ñu def xale bi defagu ko.
Ñi ama neex daan ñoo mën xale bi.
Booy Bawol li mu def sax.
Waa non, Ama Baldé la mu def si làmb booy bi defagu ko, la Boy Niang def si làmb booy bi defagu ko, la Lac Rose def si làmb booy bi defagu ko, la booy bawal def ci làmb ba ama neex di jël booy bawal, booy bawal a gën a të booy bi. Mu daanta yow xam nga làmb ni mu demee rek, mais ama neex warul bëre Thiatou Daouda Fall. Làmb moo waxul dëgg rek, ñu comprendre que nag di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam.
Am ngeen confiance ci combat bi de.
Waaw, mais ñun noonu lañ mas a demee moo daanta le dernier mot suñu borom moo ko yor, mais ñun lépp lu ñu war a def dañ koy def. Di wax waa Tëngéej yëpp nañ ñu ñaanal ba pare génne aussi comme ni ñu koy waxee rek, ama ne indi na fi ndam bu ne, ñun ay rakam yëpp ñoo ngi ci ginnaawam, dooleel ko, donc naka Tëngéej yëpp dooleel suñu borom suturaal ko may ko ndam incha allah.
Yow yaa ngi waajal la kañ?
Man dama xam, man xaw ma sax billaahi,
Yow nga am combat bu rëy sa diggante Youssou naan.
dama xam xaw ma sax billaahi moo daan man maa gën a jommi ñëpp. Billaahi wallaahi taalaay xaw ma billaahi, dama jommi sax moo daan ñun saa bu ñu xëyee matin soir billaahi dañ
Lii de neexul am combat na. Yow yaa ngi entraîné naan xamoo.
Saa instant bi pare na de.
non xaw ma billaahi xaw ma sax, damay dem nii rek, xaw ma sax wóor na yàlla yonent bi dañu
Bee ko joxoon suba mu bëre pare na.
Lii nga nekk wóorul de.
dimbali gars yi sar ñu ñaan leen saraxtu leen Baye Ndiaye ngir yàlla yonent bi indi leen ma.
Waa Géejawaay du ñamay dara. Doo si arène bi, doo ñu si stade bi.
Nañ ma indi février gàmmu, nañ ma indi février,
Déggoo ma de Géejawaay.
16 février.
nañ ma indi 16 février des na, nañ ñu dimbali ngir yàlla yonent bi.
Doomu dangu.
Combat ba ñuy wax le 30 juin Lac Rose ak amaan kii rëg-rëg ak boobu xaj naa si, mais nañ ma indi février.
16 février.
Waaw tamit, waaw loolu mën naa ne, mais nañ ma dimbali quoi.
Buñ paree ñu yóbbuwaat la juillet. Kontaan ci yow.
Waaw fii la ëppee di ñaanal na comme ni ñu koy waxee rek li fi ne ama neex suñu borom defal ko ndam Bu kawe njortam.
Macha Allah.
Di ñaanal aussi suñu frère bi Gamou Gueye, suñu borom may ko combat, may ko ndam. Youssou Ndour, Quench, Karbala aussi ñu ngi koy ñaanal ndam. Ah, mbëru Tëngéej yëpp, mbëru Bargny yeeg ñëpp. Waaw, ñi amul combat ñu leen di ñaanal suñu borom may leen combat. Ku si mel ni Mamaya aussi ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko combat, may ko ndam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gars yi, rendez-vous le premier.
Le premier janvier.
Moo tax tey ban oto ngay yéeg bu ñu ñibbisee?
Te premier janvier.
Ban oto ngay yéeg bu ñu ñibbisee? Drapeau bi fii la jëm si ban oto?
Premier janvier dañ ko tàmm de. Dañuy daan dem góor gi Njaay ga.
Génn.
Nga barwaay.